Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek liggéey bu am solo bi nga xamante ne gendarmerie nationale ñu ngi koy wéyal bu baax nag ngir xeex drogue bi nga xamante ne rek moom mooy circuler jamono ji nag. Brigade territoriale bu Hann daal dinay am liggéey bu am solo nag ginnaaw bu mu dalee rek ci ab coup boo xamante ne rek réseau buy trafiqué drogue la. Dañu daal di teg loxo nag ci ab gaal mu nekk nag gaal gu yeboon drogue foofa ca yu Hann Yaraax jëm nag ci bët gànnaaru Ndakaaru. Lépp nag mu ngi daal di door ginnaaw bi ñu ne dafa am ab renseignement bu leer boo xamante ne rek dafa daal di yëgal ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw adjudant chef Gabriel Bassène. Ginnaaw xibaar bi nag bu mu yegsee na leen nag guddi ab embarcation dina daal di am nag mu ñeel ab drogue. Ci nag noonu nag ñoom ñi nga xamante ne rek seen liggéey daal dinay mucc ayib lool ci wàllum patrouille yi ñuy faral di def nag ci plage yi. Ñoom gendarme yooyu daal nañuy def lépp ci discrétion, daal di jël nag seen matukaay ba teg loxo boobulee drogue. Yëf yi mi ngi daal di xew ci guddik alxames jàpp ajjuma, yemoo 17 ci weeru mai. Ab gaal boo xamante ne rek ne nañu amul woon lii di ab lumière, ñoom ñooñu nag la ñu daal di teg loxo ginnaaw 300 mètres ci côté rivage yi. Ci nag noonu nag ñii di force de l'ordre yi ak gendarme yi daal di def ab observation bu mucc ayib, daal di xool nag seeni action. Ci naka noonu rek la ñu daal di wàcc nag ci biir géej gi ngir teg loxo boobu les embarcation. Ne nañ nag amul benn trace boo xamante ne rek gis nañ ko ci convoyeur yi nga xamante ne rek dañoo mujjee daw, waaye nag bàyyi nañ fa cargaison ba. Ci naka noonu ne nañ lu toll ci juróom-ñaari colis yoo xamante ne yépp drogue la la ñu daal di teg loxo ak benn moteur boo xamante ne rek ne nañu jot nañ ko teg loxo. Lépp nag buñ ko xoolee ci xayma toll na ci 206 kilogrammes. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci pese officiel bi nga xamante ne daal nañu koy def ginnaaw bu ñu récupéré boobu les drogues. Bu fekkee ne rek ñii di trafiquants yi dañoo daal di rëcc nag, nañu daal di xam ne rek soriwul, ndax ñii di enquêteurs yi ak gendarme yi ñu ngay wéyal rek seen investigation ngir mën a teg loxo bu baax membre bi bokk ci boobu les réseau, ngir mën a xam fan lañ jëlee nag boobu les drogues, rawatina localisation yi nga xamante ne rek bëgg nañ koo def ngir mën a xam ëllëg fan la ñu teeree. Mu nekk saisie bu am solo boo xamante ne rek dafay daal di wane waat xarañteef bi nga xamante ne rek ñii di force de l'ordre yi daat nañu koy am ci trafiquants yi. Waaye nag pare nañ pour déterminer rek gën a ñoŋalaat bu baax nag sécurité sénégalais yi ngir xeex drogue bu nu mel, jarale ko rek ci géej gi, rawatina nag privilège bi nga xamante ne rek war nañ ko teg ak ay matukaay classique ngir mën a contrôler bu baax nag lii di jaww ji ak ndox mi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.